Daal jàpp nañ ni élection yi di ñëw, comme ni ñu ko defoon ci présidentielle yi, dañ ko defaat ci législative yi.
Incha Allah, incha Allah, mais.
Pour waa Pastef.
Oui, parce que nag de nag bu nu waxalee Yàlla nag, xam ne tey jëmm ji nga xam ni mooy Ousmane ak Diomaye, Yàlla am na fu mu ñu boole tamit. Parce que ci wàllu profession bi boobu la ñu doon jokkoo, waaye ñu dem ba ànd bi dëgër, yéenante jàmm bi yaatu tamit, ku ne xam ko ci sa morom. Moo tax aujourd'hui c'est la famille qui se retrouve.
Tey sëy bi takk nañ ko nag. Ngay mag ci ñoom. Tey jii conseil ban nga leen di jox ñoom ñaar?
Waaw, di leen wax ni rek, sama yaay da daan wax, am na, fàtte naa terme bi sax, xanaa balaa mu naan xaw ma lan foog mu ni nux nux. Maanaam lépp loo gis rek, bala muy neex rek, dina am ci ay épreuves yu bare yooyu jaar. Donc nag loolu dafa jar a bàyyi xel, xam ni àdduna tamit lépp rek, tout n'est pas rose. Waaw, lépp du suukar. Ànd neex na lool, takk jabar, ñu joxante kii yeeg yooyu yëpp, vraiment, ah, nuit de noces yeeg yi ci topp ak yooyu, photo yu nice yeeg yëpp. Waaye nag la vraie réalité mooy li nga xam ne moo nekk ci suuf, mooy la vraie vie, mooy la réalité d'un couple. Donc dana am des hauts et des bas, waaye lépp lu mu ci mën a doon rek, li am solo mooy ngeen fexe ba déggoo ci sutura ak ci teraanga, jàppante te muy dëgg ci yéen, ba seytaane bañ a fekke seen waxtaan, ba bañ di ko eggee yeneen i doomu aadama ñu ciy am luñ ciy wax. Yal na leen Yàlla musal daal. Ah, mais xam naa ni nag moom ànd boobu dana war a mën a neex, parce que mbëggeel rek laa fi gis.
Ñaar ko seq nag, muy góor ak jigéen. Jot ngaa wax ku góor ki, ku jigéen ki loo koy wax?
Waaw, ci waxtaan la ñu dëkk. Ñooñu samay rakk lañu. Ah, dañuy waxtaan yenn saay. Man je suis de la famille yu bare, wax dëgg Yàlla, ñoo koy dundandoo ensemble, parce que wax dëgg Yàlla, Jibril mi ma Yàlla booleel doon na ku am respect te ku gëm liggéey, ku bëgg liggéey tamit, wax dëgg Yàlla, te ku ma jox cër. Moo tax man lépp lu ma xalaat rek, ndeysaan, damay daal di woo Ousmane Ka, sama batteur, ni ko: "Grand, fan nga nekk? Aci, on se retrouve, xaal ma woo Bril, ñu jéem ko kepp." Et ñu daal di daje, commencé tàmbali liggéey bi. Donc c'est vraiment dans un esprit extraordinaire que Yàlla boole nu, di ñaan Yàlla mu sax.
Abdou Guité nag, fu mu nekk temps yi?
Macha Allah, ñoo ngi di waajal, di waajalaat sax laay wax, ndax saa yoo leen ñu fekkee rek ñoo ngi ca waaroo. Incha Allah, fii ki fan rek, du weesu 10 fan, daan leen may lu bees ngir yokk doole tamit fi réew mi toll, parce que ku ne xam na sunu posture ci au sein de notre société, te loolu dañ koy jëmmal, dañ koy téye fukki loxo, xam ki nu doon ci askan wi, war a dëkk nag doon ci seetu ba kenn ku ci nekk ci ndaw yi rek, saa yu nu xoolee rek à travers ñun, mu mën a gis boppam. Moo tax kon incha Allah, fii ak peu de temps dinaa leen génnewaatal lu bees, dooleel taxawaay bi ni gars yi war a taxawee ci affaire législative yeeg yooyu, parce que yooyu yëpp c'est des thèmes de société, loin de la politique, ça n'a rien à voir. Man bu ma yëkkatee wax ci, bien que politique dafa bokk ci li nga xam ne mooy sunu quotidien, mais loolu wareefu artiste la. Artiste, lépp lu jóg ci réew mi rek, dañu am ngir teg ci sunu kaddu, ngir am ngir joxe ci sunu xalaat, ngir mën a redresser la barrière à ce que le Sénégal gagne.
Kon daal fi mu ne nii daal, jàpp nañ ni élection yi di ñëw, comme ni ñu ko defoon ci présidentielle yi, dañ ko defaat ci législative yi.
Incha Allah, incha Allah, mais.
Pour waa Pastef.
Oui, parce que nag de nag bu nu waxalee Yàlla nag, xam ne tey jëmm ji nga xam ni mooy Ousmane ak Diomaye, Yàlla am na fu mu ñu boole tamit. Ah, ngir bañ a guddal ci kàddu googu. Donc tamit ñoom lépp lu ñu yëkkati rek, man dama am wàll pour ñëw prêter main forte à cela, parce que xam naa ni li ñu yëkkati moom la askan wi di xaar ci ñoom. Li ñu yëkkati mooy Sénégal gu réussir, Sénégal gu tegu ci dëgg, ci yoon, Sénégal bi nga xam ni ku nekk day fàtte sa ànd, ku nekk day fàtte sa ànd, ñëw ñu àndandoo. Bu ko defee Yàlla sax da ciy ànd. Donc Yàlla na Yàlla xeeb dolli.
Question bi fa nga may ma ko. Kii di Wally Ballago Seck, dañoo gis ne fan yi dafa jël ñi nga xam ne moo di xale yi ñoo nekk ci suuf, muy def ak ñoom ay featuring yu doy waar. Abdou Guité, est-ce que mën nañoo xaarandi mu def ak featuring kii nga xam ne moo di Wally Ballago Seck?
Wally ak keneen ku mu mën a doon ci artiste su Sénégal yi rek, honneur lay doon, plaisir lay doon, ndax chaque jour, chaque rencontre, chaque partage est une expérience, est une richesse de plus. Donc de tout cœur, incha Allahu rabbi, ñaan naa Yàlla loolu ngay mëbët mu yaatu lool ba nga xam ni daan ko mën a def, defaat ko, defaat ko, defaat ko, incha Allah.
Lu waral teewaay bi rek, dañu xaw a tardé tuuti, lu waral teewaay bi rek ak kàddu bi.